Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Suñu xadiisu tey mi ngi jëm ci soloy ñaan, am ngi ñaan am solo ci jamonoy koor. Seydina Abu Hurayrata radiyallahu anhu dafa ne suñu sang mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne thalathatun la turaddu da'watuhum, ñetti ñi seen ñaan deesu ko delloo, maanaam Yàlla du rejeté seeni ñaan. Bu njëkk bi mu ne as-saa'imu, aji woor ji, xatta yuftira, ba ba muy doge. Ki woor période bi muy woor yépp, sama borom taala dafay nangu ñaanam. Am na sax riwaaya ju wax ne ku woor jamono ja muy dog, waa riwaaya ji ku woor ba ba muy doge la wax. Ñaareel bi wal imaamul aadilu, njiit lu màndu. Njiit lu màndu nag mën naa nekk ilimaanu jàkk, mën naa nekk borom kër, mën naa nekk ku jiite réew mbaa ku jiite communauté bu mënta doon. Bu fekkee ne ma ngi koy doxalee nam ko war a doxalee, sama borom taala du delloo ñaanam. Ñetteel bi yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne wa da'watul mazlumi, ñaanu ki nga xam ne ni dañ koo tooñ, yarfauha allahu, Yàlla daf koy yëkkati fawqa al-ghamaami, bam kawe niir, daf koy yëkkati bam kawe niir. Wa yaftaxu laha abwaaba as-samaai, mu ubbil ko bunti asamaan, ubbil ko bunti asamaan. Wa yaqulu rabb, borom bi tabaraka wa taala wax, wa izzati, maa ngi waat ci sama tedd nga ak sama kattan, la ansurannaka, wallahi danaa la dimbale, walaw ba'da xiinin, donte gannaaw jamono la. Maanaa ki la tooñ, dégg nga, moo xam muy léegi moo xam mu yàgg, danaa la dimbale. Moo tax tooñ wóoradi, ndax ki nga tooñ su dee sax ab yéeféer la, su ñaanee Yàlla, Yàlla fa koy déglu te daf koy fayul subhanahu wa taala. Xadis ji mu ngi ci jaamiu Tirmidi mi nga xam ne wax na ne xadis ju rafet la. Kon ñu ngi déggee ci xadis ji ne ki woor fu mu toll nay def ay ñaan, ndax ñaanam Yàlla daf koy nangu. Ki dog nag, waaw, ki dog tamit ñaanam sama borom tabaraka wa taala daf koy nangu, ndax ci xadiisu Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas, na Yàlla boole leen gërëm, nee na dégg na yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas nee na yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wax na ne inna lis-saa'imi inda fitrihi la da'watan ma turad, inna lis-saa'imi inda fitrihi la da'watan ma turad. Dëgg-dëgg aji woor ji jamono ja muy dog kooram am na ñaan goo xam ne deesu ko delloo. Moo tax Abdullah ibn Amr bu dog jotaan daf daa def ñaan, daf daan sax indi njabootam gi di ñaan. Ibn Abi Mulayka, kenn ci ñi solo xadis ji, ne dégg na Sayyidina Abdullah ibn Amr, dégg nga, ci jamonoy dog koor muy ñaan naan allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Yow sama borom mi ci tur yu rafet yi ak melo yu kawe yi, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande ji nga xam ne yaatu na, ëpp na lu ne, nga baal ma. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Moo tax ñaan goo fa ñaan rek ñaan gu Yàlla nangu la. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la yonent bi daan wax ne waaw, zahaba zama'u, dégg nga, mar mi dem na, wabtallatil uruq, dégg nga, veine yi tooy nañu, wa sabatal ajru insha Allah, yool bi sax na wala Yàlla na yool bi sax. Loolu wér na, waaye du tere it kii wax naan allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu, ñu ne ko li ngay def baaxut, ndax kooku dafa ne Yàlla yow rekk yaa tax ma woor, yow kot laa gëm te ci sa wërsëg laa dogee.
Kon nag baal ma li ma jiital ci bàkkaar ak li ma yéexe. Ñaan googu ñaan du ko gën a rafet. Yal na Yàlla boole ñu nangul suñ koor, boole ñu nangul suñ mboole jaamu Yàlla, boole ñu nangul suñuy ñaan te defaral ñu suñuy biir ak suñu biti. Barakati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Hada wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.